Asalaamaaleykum. Tey dañoo bëggoon a ñëw ci ki nga xam ne day wax ne dafa bëgg ñu wax ci fase. Point bi nag nekk point bu am solo boo xam ne lu mat a bàyyi xel la. Yàlla dogal na yàggul dara def nañ ci benn vidéo ci chaîne boobu di Nihma TV, di ci wax di wane ne ni nit ñi di doxee ci wàllu fase ak li Yàlla jàngale du benn. Ndax dañuy wax ne Yàlla moom dafa yombal sëy, jafeel fase. Gaa yi nag ñoom dañoo yombal fase, jafeel sëy. Yàlla dafa yombal sëy, jafeel fase. Gaa yi ñoom ñu yombal fase, jafeel sëy. Maanaam fase ci boppam dafa nekk mbir moo xam ne Yàlla ni mu ko jàngalee, ngir benn fase am rekk jafe-jafe bu mat sëkk la. Te su ngeen ñëwee ci réew mi ak réew yu baree bari yoo xam ne dañuy tuddoo islaam te nekk ci lu ci bari ci njàngaleem ahlu sunna wal jamaa, da ngay gis ne pour ñu wax ne sëy ma sëy bi jeex na dafa yomb loolu. Nga xam ne bokk na ci li nga xam ne des fois da ngeen dégg nit ñi di ko wax ne jigéen soo ko waxee na ko fase naa la, fase naa la, fase naa la ba muy ñetti yoon, sëy boobu day jeex. Yàlla dogal na ay jamono maa ngi seetaan benn genre reportage foofu ci Bangladesh, ñuy wax ne ñoom dafa am lu ñuy wax triple talaq instantané, mi comme wax bii nii rek, triple talaq muy triple divorce instantané. Xam ni ngay waxee jigéen ji ne ko fase naa la, fase naa la, fase naa la ba muy ñetti yoon. Te dafa am lu ñu bàyyiwul xel, mooy fase Yàlla ni mu ko jàngalee ngir ñu comptabiliser benn fase rek day nekk ci diggante ñaari nit ñoo xam ne ñoom dañoo décider complètement ngir bàyyante. Ndax résister bi, ndax résistance bi ci boppam moo yombul. Xanaa mu nekk nit koo xam ne wala ñaari nit ñoo xam ne dañoo jël décision tas complètement. Ndax Yàlla li mu jàngale mooy jigéen, mu ngi ko wax ci surat 65 verset 1. Yàlla dafa wax ne yaa ayyuhan nabiu ida talaqtumu nisaa fa tallixuuhunna li hiddatihinna wa axsul hiddata wattaqullaha rabbakum laa tuxrijuuhunna min buyutihinna wala yaxrujuna illa an yaatiina bi faahishatin mubayinatin wa tilka xududullah wa man yataadda xududallahi faqad zalama nafsahu laa tadri laalla Allaha yuxdisu ba'da dalika amra. Mu ngi nekk surat 65 verset 1. Incha allah référence yépp aussi dina ñëw. Yàlla dafa wax ne ay yow mi nga xam ne yow la ñu xibaar, muy ay yow mi ñu soloo, su ngeen ni boyal jigéen ñi, xam nga baatu talaaq li muy firi mooy boyal, mooy koo xam ne sa responsabilité jeex na ci moom. Jigéen nag soo ko fasee sa responsabilité du jeex ci moom lu dul ne dafa jàpp xidda ba xidda jamat. Xidda nag su fekkee koo xam ne par exemple dafa toll ci ménopause wala koo xam ne du gis baax, moom xiddaam, ñoom seen xidda maam 3 weer la. Yàlla wax na walla yaisna min al mahidi min nisaikum in irtabtum fa xiddatuhunna thalathatu ashhurin wallahi lam yaxidna. Loolu mooy ki nga xam ne ci misaal weesu na fi muy gisee baax, ak ki nga xam ne maanaam moom du gis baax, comme li ñuy wax aménorrhée. Kooku tamit moom ak ki nga xam ne dafa ménopausé, ñoom ñoo yem, ñoom seen durée d'attente maanaam 3 mois la. Su dee koo xam ne day gis baax ba tey, li Yàlla wax wal mutalaqaatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata xuru'in. Loolu Yàlla moo ngi koy wax ci suratu Baqara ay 228. Yàlla di wax ne jigéen ñi nga xam ne dañoo nekk ay divorcé nañu yeeru ci seen bopp maam ñetti cycle, mel ñetti cycle menstruel, mooy jigéen ñi nga xam ne ñoom dañoo toll ci gis baax. Su dee jigéen boo xam ne nag dafa ëmb, moom xiddaam mu ngi yem ci su amee doom. Nga xam ne même su fekkoon ne sax bi muy xam da ngeen faral dégg ñu naan jigéen bu ëmb kenn du ko fase, loolu wérul de. Jigéen bu ëmb sa responsabilité du jeex ci moom, loolu mooy di wér. Maanaam mën nga ko wax fase naa la, waaye soo ko waxee fase naa la day jàpp xidda, te xidda jooju du mat lu dul ne dafa am doom. Am na Yàlla wax ne wa ulaatul ahmaal, léegi mu ne ajaluhunna an yadaana xamlahunna. Loolu moom mooy, loolu mooy li nga xam ne moom la Yàlla jàngale. Su ama tamit beneen jigéen, mooy jigéen boo xam ne ci misaal dañ koo takkoon te moom jotuñoo consommer mariage bi, kooku moom du jàpp idda. Di Yàlla di wax ci surat 33 aya 49, yaa ayyuha, di wax ne yaa ayyuha alladina amanu ida nakaxtumul muminat summa tallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min hiddatin ta'taddunaha. Jigéen boo xam ne moom dañ koo fase te biñ koy fase fekkul ne maanaam consommé nañ mariage bi, kooku moom du jàpp hidda.
Yii mooy li nga xam ne moom la Yàlla jàngale. Léegi nag jigéen boo xam ne moom dafa war a jàpp idda, soo ko waxee ne ko fase naa la, moom dafa war a jàpp idda ba mu mat, ci la ñuy doog a comptabiliser benn fase. Te léegi ci biir jàpp idda googa bokkut ak li nit ñuy wax nag bu njëkk ba naan am na kilifa yi dañuy yebal ndaw si jox ko leetu, soo demee ne ko soo demee joxal ñu ko sa waajur, ñu ubbi ko liir ko gis ne dañ koo fase. Wérut de, du islaam. Te dañuy wax ne ay kilifa ñoo ko daan def fii. Wérut, du islaam, loolu amul ci islaam. Jigéen soo ko waxee fase naa la, Yàlla dala wax ne la, daal dafa ñu góor ñi ne leen ñi gëm ni laa tuxrijuhunna min buyutihinna. Jigéen soo ne ko fase naa la, doo ay xam ne amul ay fase naa la jëlal say bagage, déedéet, loolu amut. Yàlla dana bu leen leen génnee ñoom jigéen ña ci seeni néeg, te ñoom it bu ñu génn, lu dul ne ku jigéen ka dafa def mbonte goo xam ne lu leer la, comme mu nekk lu mel ni njaalo goo xam ne dafa leer nàññi, ami seede leer, ñu xam ne lii kat kii dafa njaalo ci lu amul benn sikki sàkk, wala xeet lu mel loo xam ne daal faahisha la bu leer nag. Lu dul ne dafa jëf loolu, yow bu ko génnee te moom bu mu génn, ndax Yàlla mu ne laa tadri laalla Allaha yuxdisu baada zalika amra, ndax xamoo ndax mën na am Yàlla dana am lu mu yee ci diggante bi ginnaaw loolu. Nga xam ne jigéen soo ko waxee ne ko fase naa la, yow fi mu nekkoon fekkoon ne yéen a bokk ab néeg, néeg boobu Yàlla dana ko, Yàlla dala wax yow ku góor ki ne la bu ko génnee te moom bu mu génn. Nga xam ne mënoo faa nekk naan xaaral ma yóbbu ko sama kër tàntaak, xaaral ma dem dénkaane ko barab sàngam, déedéet. Yàlla dana askinuhunna min haysu sakantum, na ngeen dëkkaale ak ñoom, nga xam ne maanaam na ngeen leen dëkkal ñoom ci yéen fi ngeen dëkk, na ngeen leen dëkkal ci ñoom fa, maanaam ci yéen nga xam yéen ñu góor ñi yéen fi ngeen dëkk fa lay dëkk. Ba noppi it à vos frais nag. Nga xam ne Yàlla loolu lay jàngale. Léegi nag imagineel ñu ne la léegi fase nga ndaw si, su ngeen bokkoon néeg mënoo koo génnee néeg ba, yow Yàlla dana la yow bu ko génnee te moom bu mu génn, ndax Yàlla mu ne mën na am mu am lu mu yee ci diggante bi, am lu mu yee ci ginnaaw loolu. Léegi nag gis nga ba keroog xidda jooju di mat, li wax ne fa tallixuuhunna li hiddatihinna wa ahsul hiddata wattaqullaha rabbakum. Su dee yaa ngi bàyyi xel Yàlla, Yàlla dane yow bu ko boyal lu dul na xidda ja dafa mat, te bu ne xidda ji nag na ngeen ko takk. Léegi nag gis nga ba keroog mi yegg ca xidda ja di mat, su ngeen séqaatee, su ngeen delluwaatee, loolu kenn du ko comptabiliser comme fase. Balaa ñuy mën a comptabiliser fase mooy ñu dem ba xidda ja mat. Su xidda ja matee ci ngay doogo woo seede. Moom la wax ne fa ida balagna ajalahunna fa amsikuhunna bi maarufin aw faarixuhunna bi maarufin fa ashhidu zaway adlin minkum. Mu nekk ci surat 65 verset 2. Léegi nag gis nga lu mel nii mooy am benn yoon, am ñaari yoon, am ñetti yoon, ñu doog a wax ne sëy boobu jeex na. Léegi ñaata sëy la nit ñi xam yuñ wax ne jeex na, yoo xam ne demee na nii? Nga xam ne sëy balaa ngaa woo seede idda ji dafa mat. Fii nag dañ naan la fase naa la, xaaral ma dem wut ay seede, léegi ñu wax na fase naa la, loolu wérul de. Soxna sa danga koy fase mu jàpp idda ca kër ga, doo ko génnee. Su dee benn néeg ngeen amoon, ca néeg ba doo ko génnee te moom du génn, te it doo ko xatal. Loolu it Yàlla da ko wax, bu ko xatal. Yooyu yëpp Yàlla da koy wax. Ba loolu nag dem ba mat, ba mat sëkk, nga woo ay seede, ci la ñuy doog a comptabiliser benn. Loolu nag muy benn, ñaar ba ñett, ci la sëy bi di doog a jeex. Ñaata sëy ngeen xam mu demee noonu? Ñaata sëy lañu jeexal te mu jeexee ci nii? Ñaata ngeen ci xam? Lii nag ab question la, incha allah di xaar gaa yi seen tontu liñ ciy wax. Ñu xool ndax sëy bëri na sëy yu ñu jeexal ñoo xam ne am nañuy njaboot dem ba doon ay mag, ñu naan leen sëy bi jeex na. Des fois ñu bëggante waat sax, waaye dañ naan leen sëy bi jeex na. Ndax dañ koo jeexal ci li Yàlla jàngale, waaye dañ koo jeexal ca ñoom la ñuy wax. Loolu nag ab question la boo xam ne moom lañ tëral nii di xaar nit ñi ñoom lan lañ ciy indi, ngir mu nekk loo xam ne dina jur beneen jàngat ci nit ñi, ñu xoolaat li Yàlla jàngale ak li nit ñi jàngale. Macha allah, jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum.